Banlieue TV ak IB TV, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy tali karo bi. Ñu fekk fa ñi nga xam ne ay ndaw lañ, def fi benn cant hommage ki nga xam ne seen xarit la, seen doomu ndaw la. Tey ñu waroon ñu leen di laaj ana lan moo waral bis bi tey.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo leen ziar ba yéen ñëpp. Ah, bis bi moom li ko waral mooy yàgg nañ ko dund sax ci café gi, di defar ay café di jox doomu aadama yi chaque weeru koor, ndax suñuy grand ñoo ko njëkkee woon. Mais daanuñu woon def ay cant, dañ daan def ay café, suñ paree ñaanalante dem. Mais ren ak daaw suñu benn mbokk taalibe bu ñu daan àndal, Fallou, Yàlla nattu ko mu dem si gaal yi, ñàkk fa bakkenam. Moo taxoon ñu waral bis bi di ko si fàttaliku chaque année bu jotee, te bi mooy deuxième édition bi. Loolu moo waraloon cant gi.
Waaw, tey ana lan ngeen di wax jeunes yi nga xam ne dañoo jël décision naan dañuy dem ci gaal gi, comme que gis ngeen li nga xam ne moom moo dal seen xarit, ana lan ngeen di ñaax jeunes yooyu?
Ah, man de su ma sañoon bàyyi Yàlla daal, wërsëg yëpp bind na ko, fu sa bos nekk dina la fekk. Ñun ñëpp ay ndaw lañ, bëgg a teral yaay, bëgg a teral baay. Lenn la ñuy wax, nañ toog muñ, xaar Yàlla, góorgóorlu, jàpp si liñ mën a jàpp ba Yàlla ñëw. Ku war a tekki, ala kulli aali mënoo rëcc, di nga tekki. Voilà, man loolu laa leen ko.
Ndax bis bi dinañ ko xaar ak ci yeneen i at?
Ah, ndem Yàlla di ñu may bakken ñuy dund, bu nu fi fekkul sax sunuy poos dina fekk ak ñu fi mën a fekkaat, parce que bëgg nañ mu dem ñi nga xamante ne ba suñuy rak, suñuy rakki rakkaat di ko fàttaliku, parce que nekkoon na nit boo xamante ni bëggul mer, ku mer sax mooy ñëw baalu la. Voilà, xam nga rek bés bi wane na ko quoi, parce que nit moom ni nga mel rek noonu lañ lay fayee. Su doon beneen nit boo xamante ni malfaiteur la wala genre yooyu, duñ ko lijjanti ak ku mënti doon. Mais amaana moom moo ñu ko wan, doon liggéey, doon dóor waar, di ñëw di nekk ak ñun, te rakam lañ doon àndal, moom moo ñu mag. Mais amaana lim ñu woon moo tax ñu jàppee ko noonu ba tey nii mu dem, ñu koy fàttaliku, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ndax dañ koy fekk ji yàgg-yàgg. Mais le fait que ñu koy ñaanal di ko fàttaliku da koy gënal moom, ndax fi mu nekk xam naa ni kontaan na.
Ndax tey jii lii yéen dong yéen a ko def wala dafa am ay participation yoo xam ne ci la?
Ah, ñun de, ñun ñu nekk ci café gi nii ñooy dajale suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm ak waa koñ bi, voisin yi fi nekk. Waaw, bàyyiwuñu benn yoon quoi, ndax ubbil nañu porte yëpp. Fu ñu dem ñii jox nañu ay 40 000, 20 000, ku ne def na si lu ne pour bés bi neex, parce que ki bu doon la quoi, ndax xam nañ ko, xam nañ lu tolloo si nit ñi.
Waaw. Ana yan remerciement ngeen di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa
Ah, di leen sant, di leen gërëm, di leen jéggalu tamit, xam ni weeru koor gi ba mu commencé ba tey ñu ngi leen di déranger. Waa koñ bi yëpp chaque jour dañuy teg ay musique fii, xasida yi di daw ba heure ndogu bi jàll. Xam nga ñoom amuñu seen fay daal, ñu ngi leen di jéggalu tamit, dañuy déranger waa koñ bi yëpp nag, ñu ngi leen di jéggalu. Waaw, di ñaanal Galas, Yàlla xaaree ko àjjana.
Ayca Galas, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ñu gars yi ñu ngi noonu, gars yi ñoo ñu forcé woon ci interview bi, ñu ngi leen di remercier bu baax.